Salaam mbokk yi, damay ñëw di leeral ñi nga xamante ne tey dañuy war a dem commission territoriale di def audition bi, ci lan la membre jury yi di jëfandiku ngir jox leen protezione bi ñuy woowee protezione sussidiaria, maanaam protection subsidiaire ci français. Bu fekkee na ngeen jóge seen dëkk ndax dafa am benn exécution, condamnation à mort bu am ci yéen, wala dinañ condamné à mort, ngeen jóge fa ñëw Italie, Italie da leen war a garantir li ñuy woowee mooy protezione sussidiaria. Condamnation à mort mooy soit nga rey nit wala nga def benn délit boo xamante ne tey yow dëkk bi nga nekk dañ ko tere, te boo ko defee dañ lay rey. Maanaam lii xew Arabie Saoudite nga xamante ne tey ñoom charia la ñuy dundee, lañuy utiliser. Boo fa reyee nit dañ la war a rey. Donc képp ku nekk Arabie Saoudite nga rey nit, nga daw dem beneen dëkk, dëkk boobu noonu dala war a garantir li ñu woowee protezione sussidiaria. Bu fekkee yow dañ la torturer, bi mooy deuxième anam bi, dañ la torturer, wala comme Sénégal parfois bu ñu jàppee sàcc, jàpp ko dóor ko ba muy bëgg dee. Bu fekkee yow na nga yaakaar ni boo delluwee sa dëkk gars yi dinañ la gaañ, dinañ la rey wala leneen, nga jóge fa, dëkk bi nga dem, moo xam Italie la wala feneen, da la war a garantir li ñuy woowee mooy protezione sussidiaria. Troisième anam bi mooy ki nga xamante ne tey dëkkam dafa am benn conflit armé boo xamante ne tey dafa nekk, maanaam militaires yi jël nguur gi wala jihadistes yi nekk fa, moom sentirul boppam en sécurité, maanaam moom nekkatul sécurité ci biir dëkkam. Kooku bu fa jugee ñëw Italie demander protection internationale, raconter histoire boobu noonu, protection subsidiaire lañ koy jox. Donc exemple yi moo nekk noonu. Waaye foog ngeen bàyyi xel ñi nga xamante ne tey, maanaam fekkee nit dafa ne dafa rey nit ñëw fii nii, ci kaw lan la ko reyee at mbir yi nu mu demee la moo tax mu daw. Parce que bu ñu xoolee ne Sénégal amul li nga xamante ne mooy peine de mort, maanaam boo reyee nit ñu rey, loolu amu fa. Donc ku rey nit foofu noonu, xëy na ci yenn dëkk yi nga xamante ne tey dafa sori, police bañ a yegg ci yow, boo reyee nit ñu rey la, comme lébu yi parfois lu ñu doon wax, peut-être am na ñoo xam ne ay mythe lañ, ay mythe la, maanaam da ngay rey nit ñu jël la takk la ci saako yóbbu la ba ci digg géej gi sànni la fa. Donc bu fekkee nit ki, maanaam na nga jël exemple ci loolu noonu, nga dem demander protection subsidiaire, mën la ko may. Waaye képp koo xamante ne tey day dem commission di wax ne dafa rey nit, xoolal lu baax li ngay waxaat, parce que boo reyee nit déjà gars yi nañ la fiché. Xool koo xamante ne dafa rey nit, dinañ gën a sori ci say mbir. Donc bu fekkee ne na nga gaañ nit ba ki nga gaañ moom nee na moom dalay rey, loolu boo ci dawee parce que na nga ragal mu jàpp la rey la wala mu torturer la, su boobaa mun nañ la jox permesso protezione sussidiaria. Waaye exemple yi rek moo nekk noonu. Da ngeen di bàyyi xel ci boo leen fa demee daal, loolu li ngeen di wax en fonction ci li ngeen di jëfandiku, ci loolu la commission bi di xool pour jox leen protection subsidiaire. Ci ñetti cas yooyu noonu ma leen limal, ñetti cas yi ma leen limal: condamnation à mort, exécution, condamnation à mort, nga rey nit ñu war la rey, wala kenn dig la mu ne da lay rey. Ci deuxième bii mooy ki nga xamante ne tey dañ ko torturer, sàcc bi ñu jàpp dóor ko ba muy bëgg dee, ñu ne ko boo dellusee ñu rey la wala leneen, boobu exemple la. Troisième condition bi mooy bi ma mujjee, ki nga xamante ne tey dëkkam dafa am jihadistes yi fa nekk, wala dëkk bi dafa am conflit armé, comme li xew Burkina Faso, comme li xew Mali. Donc loolu moo tax Burkinabé yi ci bëri bu ñu demee commission di leen may li ñu woowee protezione sussidiaria, parce que man gis naa ko, traité naa seen dossier, ñoo leen accompagner commission, ñu def audition, lire naa verbal yi yëpp. Donc ci kaw loolu noonu ñëpp daanaka 90 wala 95% burkinabé yi protezione sussidiaria lañ leen jox, ndaxte ñoom seen dëkk dafa am conflit armé en ak jihadistes yaa ngi fa. En plus nekkul plus, ce n'est plus un état démocratique, nekkul plus maanaam état bi nga xamante ne tey démocratique na, parce que militaires yi ñoom ñoo fa nekk. Donc loolu mooy exemple yi.